Bi ñuy wàññi ci kii bi.
Est-ce que du ralliement, est-ce que du ralliement moo tax ñu naan à haut risque?
Buñ paree urne Ralliement yàgg na am ci élection te nekk risque.
Mën na.
Élection bu am ralliement am.
En tout cas, Mame Mbaye.
Roñ roñ ñu dem, roñ ñu dikk moom loolu.
C'est que c'est une grande première aussi, hein,
Jikkoy suñu politiciens yi la.
Mame Mbaye.
élection yu ni mel.
Les décisions du Conseil constitutionnel ne souffrent d'aucune contestation.
Ñu nangul leen ko.
Passible d'aucune. Non, mais ba résultat bi, il faut rappeler, ba résultat bi, les décisions du Conseil constitutionnel ne font face
Waaye Conseil constitutionnel bu ñu contesté nag.
Déet, fii ko kenn contesté wul, personne n'a contesté.
Ah.
Quand le Conseil constitutionnel va dire que c'est Mame Mbaye qui a gagné, que chacun rentre dans ses
Conseil Conseil constitutionnel, ñenn ñi seen xel tey na ci de, dafa leeragul rek.
Ah.
Dafa leeragul rek. Nee nañu nag soo moytul fa ñu jëm nii daal neexul de, risque nga ca de. Aly Ngouille Ndiaye moom la mu woote moo di rigueur ak conviction ngir mën a jubbanti réewum Sénégal. Lii la laaj, rigueur ak conviction. Jamono joojee nag Ndaamal Kajoor, doomu Thiès, Idi, mbokkum Simon Pierre Faye, nee na nañu moytu yenn sujet yi nga xam ne daanaka mën naa taalum réew. Sujet yi laal wàllum waaso, nit ak moroomam. Ngëm-ngëmu nit dafa foor. Buñ dugg ci détail yooyu. Moom loolu la wax, moom Ndaamal Kajoor. Te nag du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Jamono joojee nag waa Parti démocratique sénégalais génne nañu, buñ sukkandikoo ci Saliou Dieng, ndax démb Le Quotidien yéen kaay dafa xam ne ni kon, wala Vox Populi su ma juumul, ah wala Le Quotidien, dañu wax ni am nañu tàmbalee dem, ay député roñ nañu dem ànd ak Amadou Ba ak ay njiiti fédération. Moom Saliou Dieng wax na, secrétaire national chargé des lan structure du PDS, nee na aucune des 59 fédérations que compte le PDS n'a pris de décision relative à un éventuel soutien à un candidat.
Mais moom moomul nit ñi tamit de.
Moom laa, moom foofu laa doon ñëw. Dangaa sax xam ni sama lañ ci rek. Am na ci
Banqaas di nga ko jiite, mais moomoo nit ñi aussi.
Li xew, mais yow li xew APR rek mën na laa, Benno Bokk Yaakaar mën na laa jàngal.
Déet.
Nañu ànd ak diw, ñi des ne ànduñu. Ñun fee la ñu ànd officiellement, kee la ñu àndal. Mais ñi des demal seen bopp.
Nëbbatuwuñu.
Nëbbatuwuñu.
Woote conférence de presse.
Te si biir parti bi dafa am ay karimistes, am ay wadistes.
Dans un réceptif Réceptif hôtelier.
Réceptif hôtelier.
Seen droit la, ñu nangul leen ko.
Dixit Simon Faye.
Seen droit la, ñu nangul leen ko. Ku si nekk nag yaa xam fa nga jëm. Jamono jooje président Macky Sall wax fa dëgg neex Yàlla, nee na aw ma lu may excusé wu, ndax nag wax ku xandoor bu dammee si waañ wàcc na. Walf Quotidien, programme lan des candidats. Bëri na ci ay, waxuma laa secteur, waxuma laa industrie rek, waaye bëri na ci ay secteurs yu nga xam ne gaa ñi dañ ko maîtriser wu sax ba ciy wax. Donc loo maîtriser wu, xoola rombal rek. Yow defal vue rek te bul partager, bul commenter. Secteur artisanat fii lañ ko jot, ñun faram fàcce nañ ko. Gaa ñi nee nañ dafa mel ni gaa ñi maîtriser ñu ko. Tourisme bi waxi noppi.
Environnement.
Environnement.
Surtout les défis yi nga xam ne mi ngi ñuy xaar.
Moom ñoom
Changement climatique.
Agricole.
Yooyu man dégguma benn candidat.
C'est les défis de l'heure, hein.
Et aujourd'hui, l'une des
C'est les défis.
L'érosion, l'érosion côtière, les
questions également, l'une des questions également, ku falu nu muy gérer nguur gi, est-ce qu'il faut poursuivre dans cette logique de présidentialisme fort qu'on a longtemps dénoncé? Mais aucun des candidats ne s'est prononcé par rapport à ça.
Loolu moo tax Yenn débat yi ñu ko waroon a amal ci candidat yi.
Même le sport, hein.
Ku ko critiquer, boo toogaatee li fi ne ngay defaat.
Confrontation moo waroon am ci candidat yi. Ñu toog ku si nekk ñu natt sa xam-xam.
Débat yu mag yooyu, waaw.
Foofu la ñu waroon njëkk defee segg gu njëkk gi sax. Si candidat yëpp toog, nga génn si ñeent ñu nga xam ne au moins sénégalais yi noté nañu leen. Ñeent ñoo ñu dem élection. Au moins di nga xam ne yow ay boroomi xam-xam ñoo dem élection. Waaye dem.
Mais am na ci ñu mesuré nag.
Oui.
Dem buuxante ji sa nu mu tudd direction générale des élections, ñu ne déetawaay nga buuxante ji sa caisse de dépôt et consignation, ñëwaat fii di programme bu jub sama noo koo taxawal.
Te léegi jàppal ne ce n'est plus 19 candidats, c'est 18.
18 maa ngi ciy ñëw, Cheikh Tidiane dafa retiré wu.
Et sur le dos du contribuable en plus.
Sur le dos du contribuable.
Ah, mais attends.
oui. Oui.
Les bulletins et autres.
Ñu defaral la bulletin, defaral la yëpp.
Teg ko fan.
Bu pare nga
Ba mu neex la nga ne bokkatuma.
Teg ko fan.
Non nag, loolu nag moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais Sénégal bu ñu ko teg mu nangu ko, nañ ko nangu rek.
Nañu yërëm Sénégalais yi nag soxla.
Emploi, agriculture, tourisme. Waa PUR ñoom it ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, jël na ci ay engagement. Moom seenam njiit di Mamadou Aliou Dia, moom ci boppam moom xam na ne kon bés buñ ko falee, wàllum xëy mi dana ca bàyyi xel, mbay mi dana ca bàyyi xel, wàllum tourisme it dana ca bàyyi xel.
Bokk na ci ñu am profil.
C'est-à-dire c'est les mêmes
Waaw, Mamadou Dia mi.
C'est les mêmes choses que tu as, ça fait 20 ans.
Non, am na say profil yu baax nag.
Am na si ay wayaa wayaa, mais am na ci ay profil yu baax.
Problème mu programme la ñu am, Mame Mbaye.
Ku wax profil bu baax kay mooy ki am programme bu baax, mais bu profil bu baax kay rime avec programme bu baax.
Ba pare am na yenn débat de fond yoo xam ne aussi c'est important, mais il me semble que dañ koy occulter. Sénégal kat, mais Macky Sall 14 000 milliards leen fi bàyyil det de.
Bor.
Personne ne nous dit tey nan nañuy def pour
éponger ko.
Ñoom nañu falu rek moo leen intéressé. Vox Populi daal di dikk ci ralliement bu 25 fédération ak 15 yu député yu PDS pour soutenir la candidature d'Amadou Ba. Secrétariat exécutif national PDS nee nañu ñooñee dem seen yoon nekku si. Tidiane Cheikh Tidiane Dièye nii daanaka nag ba fii ñu toll nii nee na nekkatul candidat, mi ngi si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye. Aliou Mamadou Dia wax na ci boppam, nee na wax fa dëgg neex Yàlla, pour arriver au palais, Aliou Mamadou Dia met les bouchées doubles. Waaw, ma nga ca de, ma nga ca terrain ba da. Idrissa Seck prévient contre les sujets de discorde, maanaam wax ci wàllum waaso loolee ci boppam mën naa ñàkk ci campagne bi. Sa Thiès, Amadou Ba s'engage dans un pacte de 2 ans ngir grève daal dootul amati ci arène syndicaliste yi. Jamono joojee nag Le Témoin dafa dikk ci xeexu Diomaye Faye Amadou Ba, nee nañ combat la par procuration si diggante Sonko ak Macky Sall.
C'est le prolongement.
Procuration, prolongement, waaw, ba tey benn la, benn la, benn la, benn la. Mu mel ni it Le Témoin daal dinay dikk ci Cheikh Kanté, Thérèse Faye, wane nañu seen bopp de, teeru nañu seen candidat ba na mu ware. Enquête yéene kaay, les candidats face donc au casse-tête programme. Casse-tête bu njëkk bi nag du lenn dul emploi des jeunes. Ndaw ñi jël nañu gaal, suux nañu ci géej gi, ñu si bëri dee nañu te waroon voté. Ani nan lañ mën a saafara ndaw ñi ba ñu resté fii ci réew mi, wàllum xëy mi? Loolee ñu ngi koy xaar ci candidat yi. Ralliement bi nag mi ngi nii mel ni tulleex man bi, roñ roñu dem, roñ roñu dikk, jukkoy politicien la professionnel. Le Quotidien yéen a kaay nee na ay libéraux ba ci Rose Wardini mii dem nañ ànd jeex Amadou Ba. Cheikh Tidiane Dièye dem na rangé wu si ginnaaw Diomaye Faye. Khalifa Sall mii bi boo ngeen bàyyi ko xel de, 73 si ay mouvement ak ay parti yu nga xam ne ni dem nañ ànd ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall.
Khalifa Sall, mine de rien, am na 12, non, 13, 13 députés.
Bàyyi leen ci xel de.
Boole ci sama bàjjan Hélène Tine.
Moom it sa ginnaaw Khalifa Sall.
Ma nga ca Khalifa.
Non, Khalifa.
Ak une dizaine
Ngeen jékki-jékki rek Khalifa ne wiiw, yëkkati loxo yi naan kii fu mu jaar.
Ak une dizaine de communes.
Ba su ko
Khalifa profil bu baax la aussi. L'Observateur dafa ñëw ci bërëb yi nga xam ne jotuñu fa dem ngir nag battre fa campagne. Am na fi parce que temps bi dafa gàtt quoi, dafa gàtt, donc candidat yi mu jël ñu leen gis. Ba tey les signes d'un gros malaise au PDS, ndax nag bu leen fàtte ne biir PDS am na ay wadayon ak ay karimiste. Ah kay, comme ni mu amee ci biir Benno Bokk Yaakaar, dafa am ay makis, am ñoo xam ne Benno Bokk Yaakaar lañu. Am ñoo xam ne boo nekkee makis, makis lu am Macky Sall lu mu bëgg rek.
Lu ko saf saf.
Lu ko saf rek. Xooluñu seen yoon nekkul ci leneen. Ndigal jëfe.
Kese.
Kese.
Maam 8 heures
Boo nekkee wàddis, moom maam na bëgg rek.
Waaw, na bëgg moom.
Na bëgg rek. Xooloo doom ji de, doom ji intéressé wu.
Waaw, mais Maam mooy Karim.
Na maam bëgg rek.
Ayca, doxaleen ñu dem.
Ñu doxal.
Macky neen la deux day dem, ayca.
Bougane Gueye Dany ci 2 minutes pour lire l'essentiel. Nee nañ gannaaw ba ko Idrissa Seck trahiré ah.
2019.
Ah, Bamba Fall ci local bi. Mais démb discours Bamba Fall bi nag démb daw na yaram ci ouverture kii bi ñu inauguré RTS.
RTS ah.
Ndeysaan, déglu naa ko nag sama waa ji. Bamba fépp, Bamba partout, Bamba everywhere, commune am la, mais discours bu daw la yaram la tenir ci kanamu président Macky Sall, ndeysaan. Waaw, Bamba discours.
Noonu la, àdduna amul solo. 8 heures 1 minute, ndeysaan.
Nee na ñaan yi gannaaw ba ñu ko trahiré moom Bougane Gueye Dany. Patt bi la maye fu mu nekk nii.
Moo yëy nag.
Waaw, ah kay.
La.